Mais bu leer dérangement bi moo tax ñu jël ñu convoqué ko. Bu amul woon dérangement, duñ ko convoqué.
D'accord, kon lii Xoxotal ngeen ko mën a tuddee wala intimidation?
Loolu la. Xoxotal la, intimidation la, bu na xantaal la. Waaw, te loolu nag mënta am Sénégal.
Léegi lan mooy doon seen taxawaay tey?
Suñu taxawaay mooy fépp, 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 fépp foo xam ne média nga fa, fépp foo xam ne doomu Sénégal nga, fépp foo nekk, muy diaspora, muy Sénégal, dañuy fa waxee.
Bu loolu doyut, lan ngeen fas yéenaa def?
Danañ continuer manifester.
Ndax fas ngeen ne faire face?
Mais déggoo li ma la plus tey la ñu gën a déterminer faire face. Tey nii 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 la ñu gën a déterminer faire face te di ngeen ko Ban bett?
Bu ñu koy bëgg garde à vue, du leen bett?
Yàgg na ko woote kay du passé, nee na valise am a ngi ni toog.
Mais booba tey moom la ñu xaar, sac bi génnagul te yaakaar naa ne.
Sac bee ngi ci kaw te di ngeen ko gis.
9h.
Am Fii day yóbbaale sac te am ragal.
Day yóbbaale. Sac bu mel nan?
Dafa pare.
Sac bu mel nan?
Ba ne ko dafa pare, di nga ko gis bu wàccee. Moom dafa pare ba pare.
La sol tout blanc wala?
Ma ne ko dafa pare ba pare, bu nga gis léegi nga gis ko muy egsi.
Jërëjëf.
Fii amut bu nu xantal. Waaw, loolu laa bëggoon mu leer.
D'accord.
Sénégal kenn mënu ko nax.
Xaar ki nga xam ne Gëm Sa Bopp. Li ñuy wax mooy Bougane Gueye Dany fi ñu toll ni pare na, waaye booba ak tey ñoo ngi koy xaar, waaye gis nañ ay leaderu mouvement yi di déclaré.
Coordonnateur au niveau de la commune de Diamaguène Sicap Mbao.
Naka waa naka waa
Coordonnateur de la commune de Diamaguène Sicap Mbao.
Nan la ñuy Waajalee, nan la ñuy waajalee Bougane Gueye Dany convocation?
Gëm Sa Bopp. Waaw, ginnaaw bi ma leen nuyoo, di leen remercier ci vraiment présence bi ak la forte mobilisation des responsables de Gëm Sa Bopp et de la coalition Sàmm Sa Kàddu. Vraiment maa ngi ëpp fii sama wet ni Pape Diop, responsable Ambao aussi, coordonnateur Ambao. Ñu am nag indignation bu mag parce que à pareille période nii rek, seul Bougane lañ daan gis kër Sonko mu koy jàppale, seul Bougane, seul Bougane. Bon, daan vraiment consoler ay épouse am ak yooyu yëpp, les enfants, tout ça là. Bougane da daan wax ak ñoom, di leen jox vraiment, di leen réconforter pour que ñu gën a muñ. Liñ ko defoon barricade boobu daf ñu métti woon.
Loolu moom moo jaaxal.
Mais fi ñu toll nii nag Waa léegi nag moom xëy na peut-être ci moom la xam nit day soppeeku.
ni ñu meloon ak tey jii.
C'est-à-dire waneegul son vrai visage.
Kan moo convoqué Bougane?
C'est que bu war amee, war bu amee rek, moom moo bu ma ne war bu amee moom moo war, parce que pratiquement moom li mu daan wax avant moo gën a pimenté que sax que li Bougane wax.
Mais kan moo convoqué Bougane?
Mais
justice bi la wala Sonko la?
Déggoo li ma la wax xanaa? Déggoo contexte bi fi ñu toll nii, pré campagne bi, mode bi mode kii la, intimidation, mode traque, intimidation. Mais intimidation yooyu jarul sax ñu koy commencé, jarul ñu koy commencé.
Na du wéy wala?
Parce que non, mënul jàll, mënul jàll, ça ne passera pas.
Déranger quand même.
Non, Bougane dérange seul dëgg. Law kaan xàq wala maro nit ki da ngay am dëgg nga wax ko te Yàlla tax.
Pourquoi ngeen wax
Te pourtant jàppale na ko ci ay moyens ci lépp, même ci législative yële passé, Bougane a mobilisé tous ses moyens à l'endroit de xam nga Yewwi Askan Wi. Man daf ma forcé ni ma fexeel ba gis le maire qui est là-bas dans ta commune, nga jàppale ko, bu ko bàyyi, accompagne la.
Coalition bi ñu tekk.
Ah, kon mooy 54 % yi bu fi dindee li ci Bougane, li Bougane, waa Bougane voté, Gëm Sa Bopp.
Waa déglu ñu.
Gëm Sa Bopp, ils ont voté massivement pour la coalition Diomaye Sonko.
Jërëjëf. Coalition bi ñu tekk, ndax yaakaar nga ne mën na faire face ak li nga xam
Mais coalition, c'est des personnes très avisées et puis des personnes yoo xam ne ils savent mesurer la vraiment lan mooy état ak lan mooy doxinu réew ak lan la ñuy mën a planifier ba xam ne saa buñ ci tolloo ñu ne lii lañ planifié woon, bindoon nañ ko, lii ñu ngi koy dérouler. Mais à ce que je sache, man nii ma gisee nii, Abdoulaye Wade faisait rêver, Abdou Diouf, Senghor sax daraan révélo, Macky Sall bi il faisait rêver, ah, mais kii vraiment d'enlisement en enlisement, vraiment c'est d'une profondeur en enlisement, man xamatuma ko, parce que c'est dans la lugubrité lay gérer actuellement nii. Xamatul, parce que bu fekkee mënoo gis, amul lu éliminer loo xam ne dina mën a éclairer ce chemin, mais yaa t'es dans la lugubrité. Kon nooy rêver loo la kii la population mun na leen rêver loo.
Dañoo bëggul Bougane dem ci élection yi.
Non, Bougane dem ci, Bougane day dem ci élection yi de. Déggoo ma ne la mode intimidation ak trac pré campagne bi loolu la. C'est-à-dire kon donc la campagne bi ñoom lu kii bu ci am rek, lu ci am rek, xamal ne aussi ñoom ñu ne jël seen responsabilité, nañ jël seen responsabilité, lu ci mën a am ñoom nañ jël seen responsabilité.
Jërëjëf. Ana leader bi?
Non, leader bi il est serein. Xam nga leader bi moom bul sax sonn, Gëm Sa Bopp lay jàmbaar, il reste serein, ku ko woo muyu.
Ku ko ma ne ku ko woo mu wuyu, saag ak leneen ak leneen, lépp lu ci war rek pare na ko. Xam moo woowee rek jaru ñuy wër-wër ak kayit. Fu nekk ñu daggaroo nga la fa kii taxawaalu fii kii jaru ko fii Ndakaaru la génn ko. Kayit boo xam ne moom moo ko moom, nañ ko tegal sax bureau moom, bu secrétaire am sax bu ñëwee daf koy jox. Amul benn problème. Ah oui.
Jërëjëf Bougane Gueye Dany, jiitalu Gëm Sa Bopp lay jàmbaar. Ni mu ko waxee ni ragalul te jàmbaar la. Dañuy taxaw taaxiru xaar dans peu de temps. Léegi mu génn ñu mel ni dañuy joxaat keneen bu yëkkatee
Naka ngeen gisee ak itam ban taxawaay ngeen fas yéene cee am?
Waaw, mais convocation bi ni ñu ko gisee ñun bettuñu quand même. Parce que tamit pour du vrai on attendait à ça. Parce que la preuve, Bougane wax na ko maintes reprises. Tey jii nii sac bi lay jël rek dem wuyu ji. Waaw, sac bi lay jël, c'est aussi simple que ça. Non, pas encore yoogul sac, mais waxoon na ko ci conférence de presse am en disant que ne sama sac moom sama nekk chaque jour doomam laaj ko ko. Tey jii nii firnde bee ngi ñoom dañoo daanu ci piège Bougane. Que alerté woon na leen. Tey jii nii la preuve daanu nañ ci. Depuis quand lañ pays bi fi maanaam diir dëgg wax dëgg crime la ci Sénégal? Depuis ci magistère wu si waaji la xew wax dëgg rek doon musiba, mais quand même reste à venir, waaw.
Dégg ngeen li nga xam ne moom la ñu wax.
Alors maa ngi gis ñu ngi taxaw ak suñu ay yaay booy, donc ñoom ba léegi ci ay intervenante lañ, ay nit yi nga xamante ni voilà bëgg nañu ñëw ngir jàppal tànk ki nga xamante ni moom mooy yaay booy.
Yàlla yàlla na ko siyaar.
Ñëw pour jàppal tànk.
Waa, asalaamaaleykum. Man la Oumou Bougane. Ah, man de wax. Waaw, man la.
Nga jógee?
Maa ngi jógee Parcelle unité 1 laa jógee. Nga ne?
Nga gisee convocation?
Ah waaw, nekk loo xam ne rek ñun moom doon nañ ko xaar, ndax moom bëggul ku ko wax dëgg. Xam nga nit bu fekkee da ngaa nekk si am réew, yow la nga doon xeex démboo njaay dong la yàggul, nit ñëpp di la xeexle ba tey nga jël réew mi. Bon, am na loo xam ne ba ko commencé waatee day nekk leneen daal, te ñun dañoo dépassé loolu. Ñun dañoo bëgg a nekk si leneen ak dund ak dëkk boo xam ne nit ñi ñi ngi sonn. Loolu lañ waroon def, waaye pour toppaat nit ñi naan ku wax lii ñu woo la, ku wax lii mënoon naa ñàkk daal, ndax àddina moom doxewul noonu. Parce que loolu la doon xeex ci Macky Sall. Saa bu ko Macky Sall woowaanee mu ne woo nañ ma, Macky Sall ne na ma lii. Tey nga toog bëgg a commencé loolu, wax dëgg yàlla mën na ñàkk daal. Ñun daal xaaruñ ko woon foofu, waaye nag ñun moom ci dëgg rek ci lay wax. Président Bougane, ku ko xam xam ko ci li muy wax, fu leer la koy teg, parce que it àndoon naa moom di ko xeex. Bon, bu ñëwee tey bugg koo sonal moom, ñun ci xaar nañ lépp. Ñun moom ñi xaar lépp ci Ousmane Sonko, ndax ñemewu dëgg, te dëgg googu danañ ko wax de. Fii daal réew mii na def li nga xam ne loolu la doon xeex, na liggéey réew mi, indi dund bi, ndox mi, courant bi, coono askan bi jeex. Ñu xam ne ñoom loolu lañ doon xeex, ànd ceeg réew mi. Waaye buñ toogee tey matul 6 mois ñu commencé ay tëjëk ay woo ay fii pour bugg a perturber nit ñi, ñu fàtte. Nit ñi duñ fàtte de, ndax li leen ñor ba tey ñu ngi ci taxaw te gisuñ moom mu def ko. Ndax li mu tudd bu fekkoon ne lu aw yoon la, kenn du ko waxaat. Ak tamit ñun dañoo àndoon ak ñoom. Bon, ñun xeexuñu Ousmane Sonko, ñun réew mi leen bëgg mu am jàmm. Waaye moom bu fekkee dafa toog ne moom réew mi na Macky Sall doon def loolu la fi commencé, dañ ciy ànd ak moom de. Ñun dawuñ dara. Ñun saa su nekk rek ñi ngi xaar ne saa su ne mën nañoo woo, waaye saa su ne rek bu ñu wooyee dañuy fekk ñu préparé taxaw di ko xaar. Duñu Sénégal gi nag ñun ñëpp ko bokk, kenn sa maam moomu ko bañ koy donoo, kenn moomoo ko ne damay toog lu ma neex laay def. Boo defee loo xam ne waroo koo def, ñu wax la ko. Ñun daal bañuñ ci dara. Président Bougane ñoo moom tey ba ëllëg, fu mu ñuy yóbbu daal ñu toog fa ak moom. Ñi ngi sant di ngi gërëm, ñi ngi jaajëfal ñëpp nag. Ñi ngi xaar nag lépp rek tout xam ne ñun Sénégal yi pare neen pour ànd ak président Bougane.
Waaw, asalaamaaleykum. Leen nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp. Président Bougane, ñu ngi si kanamam, ñu ngi si ginnaawam, incha Allah. Dawuñu dara, dëgg rek la wax, te dëgg nag moom dafa neexul. Dëgg kaani la, kooku tuuf mu toxoñu, parce que dëkk bi métti na. Ku newul dëkk bi métti na rek dëkkoo Sénégal. Dëkk bi métti na trop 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 trop. Ousmane Sonko nag dafa doon xeex ba jël dëkk bi.
Ñun tamit naka zalika, ñun tam dañuy xeex. Du dëgg, ñun tamit dañuy xeex.
Xeex teelul yaay booy, 6 mois presque.
Ah.
Xeex teelul, 6 mois la.
Ah mais 6 mois yi, 6 mois yi, 6 mois yi dafa métti. 6 mois yi dafa métti. 6 mois yi ci boppam moo métti. 6 mois yi métti na, tar na, métti na trop si ñun. Kon nag il faut tamit ñun tamit ñu kaas suñuy droit. Président Bougane li mu wax dëgg kese la, dëgg nag dafa neexul. Waaw, ñun nag dawuñu dara, ñu ngi ci kanamam, ñu ngi ci ginnaawam, incha Allah.
Yow nga ne bu si wax léegi léegi.
6 mois yi comme 6 ans laa wax soxna ci.
Tax nga wax loolu, tax nga wax loolu?
Dafa metti, dara amut. Ku daan liggéey am junni, léegi 100 ngay am. Jigéen ñaa ngi sonn, jën yaa ngi seer. Man nag Touba laa jóge, 5 heures du matin laa jóg ñëw fii, fas yéene jàkkaarloo sama président, ànd ak moom ndax moo nekk si dëgg. Te nag boo nañ ko sëñ Touba, yàlla na ko sëñ Touba jàppale bu mu àggee dem ci jàmm, dikkaat ci jàmm. Ñu nag moom bu ñu dee fanaan ñu fanaan, bu dee une semaine ñu toog fii Touba, ñu toog fii Dakar. Tëj nañ suñuy place pour ànd ak président Bougane Gueye Dany ndax moo nekk si dëgg. Te nag dëgg rek nag mooy dëgg. Te gis nga loo def lu dëgg rek dina feeñ, te président Bougane Gueye Dany moo nekk si dëgg.
Dafa am lu leen di tiit, da ngeen ragal bu demee ñu tiit?
Tiituñu dara, ñun dewuñu saala yaay ndeer, ndax li nekk nii mooy dëgg. Lu ñuy tiit? Ku nekk gëm sa bopp, lan ngay tiit, lan ngay ragal? Ñu ragaluñu dara, gëm sa bopp rek. Président Bougane Gueye Dany ragalu dara, te ñu ànd ak moom tamit taxaw na, ragaluñu dara. Jigéen ñaa ngi nii, am na ñeneen ñuy ñëw, bis bi dafa paan, mi ngi ci yoon bi di ñëw. Bis bi jógee Touba.
Nga ne?
Bis bi jógee Touba mi ngi ñëw, dafa paan waaye mi ngi ñëw.
Fan la paan?
Ah.
Paan?
Mi ngi nii di ñëw, xaar yoo xaar ko tuuti rek, du yaa ngi fi, maa ngi fi. Léegi bis bi gaara ni.
Ñëpp a ngi ñëw pour soutenir ko. Bu soobee Yàlla, président Bougane dana xam ne ay nitam a ngi nii taxaw. Bu mu tiit, bu mu ragal, te ñun ragaluñu, dawuñu, daayuñu. Bu soobee Yàlla, li mu bëgg ci Sénégal pour defar ko nag, Yàlla dana ko ko jox incha Allah. Ndax Sénégalais yi, pour mu defaru moo tax, pour Sénégal defaru moom moo tax muy wax. Ndax bu doon ne moom daa bëgg dara ba noon toog na ci bureau bi, ndax am na yëfi boppam. Daa bëgg Sénégal yi nekk ci condition yu baax, daa bëgg Sénégal yi li ñuy wax depuis su suñuy maam ba léegi mu jeex. Ousmane Sonko nag loolu la doon def ak ñun, nekk fii cité Kër Góor gi, daan ñëw fii heure bu nekk cité Kër Góor gi di wax ak président Bougane, di wax ak moom ci biir ak biti. Tëj leen fi ay comptam, tëj leen fi teleem, lu ne ñu def ko ko ndi Ousmane Sonko. Bon 2 weer, 3 weer matagul sax at ngay commencé naan dama lay yóbbu ci yoon pour xoxotal ko. Ñun tiituñ, ragaluñ. Da kaa bëgg a noppiloo, du mos a noppi, parce que li muy wax pour Sénégal bi moo ko ñor, du pour intérêt personnel am. Bu doon intérêt personnel am, Bougane Gueye du waxati, parce que am na lu mu yore, am na lu muy liggéey. Ñun nag dañoo sonn, te loolu nag dañoo foogal Ousmane Sonko bu ci jëlee nguur gi dana ko defar ba ñun luñ doon jàmbat mu jeex. Waaye ba léegi liñ doon jàmbat daa mel ni ñun commencé wuñ sax. Loolu nag daf fiy jeex. Maa ngi leen di sant di leen gërëm. Man la Oumou.
Daf fiy jeex. Man fii laa dëkk, cité Kër Góor gi. Cité Kër Góor gi laa dëkk. Madame Fall bu Bougane. Waaw, président responsable cité Kër Góor gi, madame Fall, madame Fall bu Bougane, maa ngi di wax ak yéen. Waaw, affaire bi dafa métti, dafa métti. Sénégal métti na, Ousmane Sonko, Sénégal métti na, Sénégal métti na trop. Dëgg Yàlla, affaire bi métti na lool. Sénégal jaar si yoon, Sénégal la ko ñor. Bu doon boppam rek rek rek, li muy am am na ko ba pare, wante Sénégal na ko ko ñor. Waaw, Sénégal gi ko ñor nag moom lay defar réew mi, na ko jox réew mi, su munut na ko jox, loolu la ñu wax.
Mais waxu Bougane tamit, jàppoon ni wax yi dafa xaw a dëgër, di ko traité de menteur, fenkat ak yooyu. Est-ce que wax yi dëgërul tamit? Ñenn ñi jàpp ni Bougane day Sonko Sonko lu.
Bougane day Sonko Sonko lu mooy lan? Lan mooy Sonko Sonko?
Maanaam méthode am lay jël quoi, opposant radical bi.
Ah mais moom li muy wax dëgg la. Sénégal xam nañ li muy wax dëgg la. Waaw, ci dëgg daal lay wax, waxul leneen, ci dëgg daal lay wax. Waaw, xeexul kenn, contrôle kenn, mais Sénégal la ko ñor, ci Sénégal lay wax, di war a am Sénégal lay wax, di war a am Sénégal nag. Loolu nag ku ko wax moom lu ci nekk. Waaw, en tout cas daal moom mi ngi dem, mi ngi ñëw incha Allah bu soobee Yàlla. Waaw, ñu ngi ci kanam.
Njort nga mu ñëw?
Ah.
Njort nga mu ñëw?
Waaw, njort naa ko ci kanamu ya ci darajay Sëñ Seydina.